Jigéen, sargal jigéen, wey naa di delloo njukkal jigéen ñi.
Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Linda ma seet si woon ci 8 mars bi nga xam ne ci la ñuy sargal jigéen ñi. Yàgg nañoo liggéey ak ñoom, ñu ngi teral, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal, ndax 8 mars moom ku ne xam ne yëfu jigéen la. Kon buñ ci ñëwee di sargal jigéen ñi, taamu ma ci ñëw ba Thiès. Kon dañuy remercier waa Linda, di nuyu équipe bi mu àndal ñëpp, di ñaanal directeur bi yàgg fi, kenn du ci am, parce que lu ñu wax mu ni Thiès, rawatina journée de la femme, mu choisir Thiès ñëw di leen sargal. Bu ma ci taamoo ñëw seet si ma, xool si sama place bi, damay neex. Donc dañ leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, ñu yàgg koo fettendoo, ñu ciy sargal ñun jigéen ñi, ndax loolu rek lañ am. Merci waa Linda, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen remercier aussi.
Asalaamaaleykum suma mbokk waa Thiès. Tey moom waa Linda dañoo ñëw bett ñu, ñëw du ñu defal sargalu jigéen ñi si journée la 8 mars, journée la femme bi. Di sant waa Linda bu baax a baax a baax, di sant coiffeuse yi nekk Thiès yëpp yëpp ak borom salon yi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, comme que tey nag journée de la femme la, maa ngi sargal jigéen ñi Thiès yëpp ak bépp coiffeuse. Kontaan nag si waa Linda, ndax tey dañ ñoo bett daal. Te mees Linda tam dañoo yàgg a liggéey ñoom, ñu nekk nit ñu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla tamit seen produit baax na, kontaan nañ ci ñoom daal, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant nag Adama Kanté bu baax, présidente coiffeuse bi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Asalaamaaleykum, man la Ndeye Jamilatou Gaye, nekk coiffeuse fii ci Thiès. Adresse bi di dixième, salon bi tudd salon Caroline Coiffure. Tey dañu ñëwoon ci bésu jigéen ñi, muy 8 mars, ñuy sargal bépp jigéen bu nekk ci àdduna bi ak bépp coiffeuse bu nekk ci àdduna bi, ñu leen di sargal ci 8 mars bi, ndax jigéen ñu jar a sargal lañu. Ku ne xam na li ñuy def, dañoo jàmbaar, mën liggéey, ñi may coono, duñu xaar kenn ci dara. Kon nag bu dul 8 mars sax, war nañ leen di leen sargal fu ñu toll, ndax mérito nañ ko, parce que dëgg dëgg jigéenu Sénégal jàmbaar lañu. Boo jógee nga koy xam, nga gis leen ñoom ñëppay teel a xëy di guddee wàcc. Ñu leen di sargal bu baax ci bis bi. Chaque jour war nañ leen di leen sargal. Di gërëm tamit suñu partenaires yi muy waa Linda, di leen gërëm bu baax, ndax ñoom ku ñu dooleel lañu, ñu jàppale lañu, ñoo ñu yombalal suñu liggéey. Ku ne xam na ni liggéey actuellement nii dafa metti, ndax mbas mi fi jaar. Ñu ñaan Yàlla di jàppale ñu, ñu génn ci ak jàmm ak salaam, ba ñu mën a delluwaat ci activité yi, delluwaat suñu liggéey, ndax ñun liggéey rek lañ xam. Di ñaan Yàlla mu teel koo jeexal ci àdduna bi yépp, ñu bokk ci ña koy nettali. Jaay Nabi Moustapha. Di gërëm waa Linda bu baax, ñoom suñuy partenaire lañu. Loolu lu yàgg lu ne dëgg la, association coiffeuse yi ñoo ko samp, ñoo ko sos. Donc ñu leen di remercier bu baax. Wasalaam.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd madame Thiam Adama Kanté, nekk présidente de l'association des coiffeuses de Thiès, nekk directrice complexe Babel fii ci Thiès, di liggéey ak waa Linda depuis yàgg na, di nekk suñu partenaire association coiffeuse Thiès. Vraiment ñu kontaan ci ñëw bi ñu fi ñëw, ndax Linda yàgg na ànd ak ñun di sargal jigéen ñi, di jàppale jigéen ñi. Kon tey bu fi ñëwee tey ci mois de mars, pour xam nañ ne mois de mars weeru jigéen ñi la, atu jigéen ñi la, tubaarkàlla. Donc ñu ngi fii ñun yor salon de coiffure, yor école de coiffure pour jàppale jigéen ñi ci seen formation, parce que xam nañ ne jigéen mooy yaay, jigéen mooy jabar, jigéen mooy mag, jigéen mooy rakk, tubaarkàlla. Kon ki nekk war nga jóg
Wut métier pour jàppale sa bopp, pour jàppale sa réew, pour jàppale sa famille, ndax jigéen war rek toog croiser les bras di xaar. Da ngay yëngu pour ëllëg képp ku ñëw da lay gën a jàppale, booster la pour nga mën a développer sa bopp, développer sa réew, développer ci pour ëllëg nga mën a jëriñ vraiment sa askan, tax jigéen warta des ginnaaw. Kon daal maa ngi profité ci mois de mars bi di sargal jigéen ñëpp, tubarkalla, jël ci l'association des coiffeurs de Thiès, jiital ci jigéen ñi nekk ci complexe Babel, vraiment di leen sargal, xam ne jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Donc Linda, ànd ak moom dafay yomb parce que seen produit baax na, am na qualité et c'est garanti. Vraiment di kontaan, di wax ne Yàlla nañ ko ànd at yu baree bari, tubarkalla, macha Allah, ba ku ci nekk liñ ci soxla Yàlla defal la ko. Vraiment kontaan
Ma nangu ku ma yàkkal sama olala, bu leen nangu ku leen yàkkal seen olala. Ma nangu ku ma yàkkal sama olala,